عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات. أدل إذا ازداد قلبي أذن بهجتها ووجهت لي هدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهدي.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, bu ñu gisaatee xam ne am na lu xew. Mbokk yi, xew-xew bu mag ba daan xew fii ci diwaanu Touba Mbacké wala ci diwaanu Daaru Salaam, di màggalu Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Cheikh Anta nag, mbokk yi, du ma leen ko présenté ndax ñëpp xam nañ ab liggéeyam ci yoonu murid. Mbokk yi, ba tax na tey ñu ñëw fii ci kër Serigne Adama Sow, mu fas yéene dundal bisu Cheikh Anta Mbacké boobu. Ba tax na tey ñaari sites yi nag def benn collaboration bu ama ama am solo ci màggalu Daaru Salaam bi, muy Touba Mbella. Touba Mbella, ku ne xam Touba Mbella TV ci réew mi, liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ak site bi le di rewmimedia.com, man leen site askan bi. Tey nag mbokk yi, nee naa leen ñoo ngi ci kër Serigne Adama Sow, dañuy dugg ci biir, bu ko defee ñu daal di dicté sunu micro, bu ko defee ñu wax ñu lenn ci seen Cheikh Anta Mbacké. Sama caméraman bu ñaawut bi, da nga may topp rek ñu daal di dem.
في وتلمرها المن في المهونات فوت أرى إلى ما لا يدخلني بي جنانا ودهورا وفيات. هنا القواني لواتي لا تكافئها سلمى وإند وليلى.
Sëñ bi, tur bi ak sant bi?
Abdul Xafour Sow.
Dañ lay bàyyi nga daal di nuyoog mbokk internet yi lay bàyyi xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mboolem ñi ñu bokkal Sëñ Tuubaa ak Seex Anta, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen, di leen siyaara te di leen baalu xaq ginnaaw buñ leen ko baalee, di leen dalal jàmm ci liggéey bi fii ci kër Sëriñ Adama Sow alquran.
Tey di màggalu Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam, ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Adama Sow. Ana lan nga doon ci liggéey bi gannaaw bi ñu ñëwee ci waañ bi?
Waa, mën nañ ne ci njaboot gi lañ bokk, doom lañ ci, waaye dañoo jaay njureel googu jënde ko taalibe. Do bokk ci ñi nga xam ne tudde nañ ñu jëwriñ ci liggéey bi, ñu ànd ak sunuy rakk ak mboolem taalibe yi di doxal liggéey bi. Waaw, noonu foofu lañ fi féete, foofu lañ fi taxawee. Ay doom lañ fi, waaye ay taalibe lañ fi it. Waaw, ndax
Waañ bi naka lay doxee?
Waaw, liggéey bi moom tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi, lépp di pësteef bu ñu jébbal sëriñ bi. Kenn ku nekk am na wet guñ la féetale, am luñ la sédde ci liggéey bi nga war koo dox. Niki man mii di wax ak yéen di Abdou Khafour Sow, ne ci boppu liggéey bi, sëriñ Ahmadou Sow di suñu rakk. Ñun ñëpp rek kenn ku nekk ci njaboot gi am na wet goo xam ne yow moom lañ la féetale ci biir liggéey bi, boo xam ne moom ngay doxee. Tënk daal mooy tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi.
Ndax mën nga ñoo leeral cosaanu liggéey bi?
Waa, cosaanul liggéey bi nag lu yàgg la. Defe naa ne su ma juumul 1987 ci la liggéey bi tàmbali woon. At mi ñu ko njëkkee def, sëriñ bi cere la defar. Cere ja bañ demee ba dollu ca bis ba ñu ko war a yóbboo, daa toll ci soppiku mel ne lu ënn. Ba ñu demee wax ko sëriñ bi it ne ko cere la ñu am ju ënn, mu ne nañu fexe ba nit ñi mën koo lekk, bu déwénee di ngeen indi lu ko ëpp. Dañoo tayaat cere ja, sotti ca beneegar, fexe ba nit ñi xewloo ko. Ba at ma dellusee ca déwén ja, man mii di wax ak yéen la Yàlla dogal ma génnoon di yalwaani, booba tuut tànk laa ne ci daara ji. Man la ñu sarax bëy wañ ci njëkk a rey ca liggéey ba, man mii la ñu sarax bëy wa ñu rey ko, togg ko ceebu yàpp. Boobaak léegi nag at mu ne liggéey bi day yokk waaye wàññikuut. Waa, ci cere ju ënn la dare, ñu teg ceew bëy ba fi mu ne muy doon ay nag ak i gàtt. Noonu la liggéey bi doxee wa.
Ren ndax mën nga ñoo leeral bilan liggéey bi?
Waaw, bu ñuy xayma ci tënk, nga xam ne du ñu tudd limab xaalis, li gën a gàtt rek mooy xaymaagum nañ ñetti gàtt aku nag ak i ganaar yoo xam ne añ kepp la. Li ñu xayma ci laax ak ndékki, defe naa dem na ci 70 kilo dugub yu ñu laax. Yegg na it ci defe naa ñaari saaku yu meew yu mag yu ñu defar soow. Nga xam ne nii bu fekkoon dañuy tënk ci xaalis, dañ naan 2 million ak nangam. Moom demagul na ci liggéey bi te pareegul.
Yoo xamante ne taalibe yi ñoo ko jaayante daal.
Waaw, li ci ëpp doole taalibe yee ko jaayante, waaye sëriñ bi nag day koo xam ne moom daawut bàyyi boppam ak taalibe yi. Lu mu mën a nekkit moom doolee ma ciy jiitu aku ñaqam, njaboot gi doog ko cee fekk si. Waaye taalibe yi nag, surtout ñi nga xam ne ñoo jànge alxuraan ci biir kër gi, def nañ ci liggéey bu mucc ayib boo xam ne kawe na njort ci seen doole, ci seenu ñaq ak seen pësteef. Waaye li ëpp doole ci liggéey bi, sëriñ bi moom du ci xaar kenn. Moom toujours boppam lay jiital ci lu mu lay def loo maam da nga koy fekk muy jëf nga jàppale ko, waaye moom du jëf lu ba noppi toog. Moom noonu la ko Yàlla bindee.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf. Yàlla na Yàlla dolli xéewal, dolli seen ab taxawaay, yàggal seen liggéey, yokk leen nag ba ngeen yegg fu kawe njort. Waaw, sëriñ bi nag wax na ma démb ne ma liggéey bii ngeen sémb, ku Yàlla nang naruta fay du la ci liggéeyloo. Kon bu ngeen ñëwee wane ci lii, am nañ njort ci ne di ngeen yokk ba yëg ko. Yàlla nañ ko bokk te fekke ko, barki Sëñ Tuubaa.
Ok, mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew, mbokk yi, ñoo ngi fi tey ci kër Serigne Adama Sow. Ni ñu leen ko waxee boobu ba léegi, ñoo ngi jël sunu micro ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi, te ñoo ngi fii ci waañ bi ba léegi génnagun. Am nañ jëwriñu waañ bi, ñoo ngi ci jëwriñ ji jigéen ji. Soxna si, ñoo ngi lay ziare bu baax.
Ñoo ngi doolee siyaar bu baax a baax.
Tur bi ak sant bi.
Soxna Maguette Maroon.
Gannaaw ba nga nuyoo, lan mooy taxawaayu waañ bi?
Lan mooy taxawaayu waañ bi tey fii ci kër sëñ Adama Sow? Bisu maam Cheikh Anta bi, heure bu egsee, sëñ Adama Sow da ciy màggal, di def ay bernde yoo xam ne da koy jox jaami Yàlla yi. Li ci njëkk mooy wàllum dugub. Loolu yàgg na ci kër gi, dañ ko ciy def, di ko togg ay laax, di ko yóbbu ci barab ya ak ci kër sëñ ba. Bu loolu jàllee, dinañ ci togg ay añ yoo xam ne bi ngeen duggee ci kër gi am na lu ngeen ci gis, li tàmbalee ci nag, xar, ba ci bëy, ba ci kanaara yi ñuy defar, ba ci ginaar, lépp da ciy am ci añ bi. Buñ ci paree, dañuy togg ay reer yoo xam ne day jëm ci kër sëriñ bi. Ñu ànd ak mbooloo mi nag jébbal ko sëriñ bi, woon ko sunub liggéey. Liggéey beet dañ cee ànd ak jëwriñ joo xam ne day kenn ci kër sëriñ Touba, di kenn ci kër maam Cheikh Anta, muy sëñ Adama Sow alxuraan. Ñun moo ñu toqental ci liggéey bi, moo ñu dàgg ci liggéey bi. Lépp loo xam ne nii ne luy dem ci liggéey bi la, lim la boo xam ne bu dëppook charia la, ba ci kafe gi ñuy naan ci kër gi, da ciy def lim boo xam ne bépp aajo bu ci waay ñaan rek day saafaraw. Ndax wax nañu tey bi ñu egsee, ñun ñoo ngi jóge Dakar, waaye ay doom lañ ci kër gi. Wax nañu ne sëriñ bi wax na ko ne liggéey bii ñuy liggéey tey doonut bon bu ñuy denc. Liggéey la boo xam ne dañ koy liggéey tey, ñu fay la tey. Ku nërta fayeeku doo ci liggéey. Kon alhamdulilah bañ bokkee liggéey bi, di ko liggéey ak pëseef ak ngëm-ngëm, te am ci yaakaar ci li ñuy liggéey. Moo ñu toqantal ci liggéey bi. Ñu bég ci bu baax a baax nag, di ko ñaanalit fan wu gudd lool, moom sëñ Adama Sow alxuraan, mu yàgg ñoo jiite ci liggéey bi, ndax dundam lépp njariñ la, lépp njariñ la ci taalibe yi, lépp njariñ la ci jullit yi. Na ko ñëpp ñaanal fanam gudd lool ba mu yàgg ñoo jiite ci liggéey bi, te mu ñaanal ñu ba lépp lu mu ciy defati day toog rek di seetaan lépp ñu def ko. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, mbokki internet yi, niñ leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi ci kër sëriñ Adama Sow, waaye tamit ñëw fekk fee kilifaam di sëriñ Mourtada Sow, di mag ci moom. Ñu nekk ci wàccaay bi nga xamante ne mooy màggalu Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Mbokk yi, kon duñ def lu dul taataan kàddu sëriñ bi, bu ko defee rek mu daal ñuy dolli. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, di la ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom boole na defal jàmm.
Ana tey lan nga ñu mën a wax ci màggal gi?
Màggal gi, liñ ci mën a wax bari na. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, yéen waa Touba Mbella, sëñ Diop ak Sëriñ Lo, ñi nga xam ne yéen la Yàlla defal tawféex ngeen mën a ñëw ci bisub sëñ Gaawaan bi, dafa doy cant ci àdduna, doy ko yombal xiyam. Liñ leen mën a wax nag ci bis bi lu baree bari la. Bis la boo xam ne tënk na àdduna ci matale, tënk na yombal xiyam ci matale, ndax kenn la woon koo xam ne ci Sëriñ Touba, maanaam kenn ñaareelu ko woon, moom sëñ Gaawaan.
Taalibe yi leeral nañ ñu taxawaayu kër gi yëpp, waaye ana la nga ñu mën a leeral ci Cheikh Anta Mbacke?
Ci taxawaayu kër gi.
Taalibe yi leeral nañ ñu taxawaayu kër gi, mais dañu doon sàkku ay kàddu yoo xamante ne dana jëm ci Cheikh Anta Mbacke.
Waaw, Cheikh Anta day kàddu yi fa gëm moo jëm mooy benn jëmm la woon boo xam ne ci Sëriñ Touba amul ñaareel. Bëggoon na ko it bëgg goo xam ne bëgg ga jëmm la joo xam ne jëmm jooja koo xam fi mu nekk nii raw nga. Kenn la woon koo xam ne sant yong la woon ci yoonu Sëriñ Touba.
Darhamu ko yarhamu ko fi kulli makaan, kenn ku nekk dégg na ne Sëriñ Gaawaan moo ko moom. Sëriñ Gaawaan daf ko Sëriñ Tuubaa daf koo jaraloon, maanaam mu wax ko ne tey jii nañ xotti sama lex bi ñaas ma ndax ma bañ a nuroog yow, ndax taar bii ma am te ñu di ma ko wax, ndax ma mën ko àndee ak yow. Tekk na ci njaareem, jóge ci këram gi ñu daan wax Paris, di fekk si sëriñ bi ci Buqatul Mubaaraka. Bi mu ñëwee ba yéeg tund wi, ñu xool ko li mu fas wi mu war, col gi mu sol mu colug perkaal goo xam ne kenn fóotagu ko, maanaam ñeent dar ko, kenn ne ci ginnaaw, kenn nekk ci kanam, ñaar ñi féete ko ndijoor ak càmmoñ, kenn ku nekk la nga sol rafet lool, ñu di dongo. Ñu séen ko ràmb ci sëriñ bi, ñu ne ko ah Mbakke, sa rakk ji de ngi ñëw, waaye moom di dem daa mel ni buur. Bi mu yëgsee bay jub sëriñ bi, mu wadd ci fas wi daanu ci suuf, ràmm wuti Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa daan na def bu séenee maam Seex Anta muy ñëw, lu mu doon def da koy bàyyi naan wa maa tawféexi illaa billaahi ba sëriñ bi yegsi. Bi sëriñ bi yegsee jox ko loxo, daan na nuur ci loxo bi lu yàgg naan ko Mbakke Mbakke Mbakke. Ba mu ko nuyoo ba noppi, mu jël kaala gi taf ko ci gémmiñ gi ne ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, dégg naa wax ko ko ñetti yoon. Mu wuyu ko, mu ne ko fere yi de dañoo wax ne Mbakke da ngaa mel ni buur. Mu ne leen ndokk su ma xamoon lu ëpp buur ma def ko ba ñu xam ne sama mag ju baax ji moo ma def noonu. Waaye nag lii man mel ba mu mel ni buur, mu war ko ci fas wi ak ñii ma topp, xàmmewu ma ko ak jaat ga ma yóbbu yomal xiyam, xàmmewu ma ko. Teraanga jii ñu xool ci moom ba ne rëy na bañ di ko nuraleeg buur, xàmmewu ko ak loolu olof yi wax noppi kër bu waa ci lañ koy teg yóbbu ko denc ko, nee na xàmmewu leen. Maanaam Sëñ Tuubaa léppi saayiri Sëñ Tuubaa, maanaam Sëñ Gaawaan moo ko gàddu, lépp baatinu Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa moo ko yore. Maanaam li ñu mën a wax daal mooy maanaam ku Yàlla dimbali taw féexal la ba nga bëgg Sëñ Gaawaan rek raw nga. Xam naa.
Ana lan ngay fàttali taalibe yi ci taalibe?
Ci ak taalibe, maanaam roy lu baax di ko def, seen lu bon nga xool ba xàmmi ko bàyyi ko. Loolu nag li koy indi njàng ci la bokk, xam-xam ci la bokk, yar ci la bokk, tarbiye ci la bokk. Yooyu ñett soo ko boolee, boo séenee lu baax di nga ko xam, di nga ko roy, boo séenee lu baaxut di nga ko bàyyi. Kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak Seex Xaadim. Jërëjëf, ñu ne sant nañ leen ci teew gi ngeen fi teew, maanaam di jéem a wane sunub liggéey, ndax loolu baatin la. Xam naa du bari waaye ñu wax leen ci tuuti. Am na bu muy bis bu may def ci Ndakaaru, soxna Ami yónnee fa taaw Sëñ Murtala. Bi mu fa yónnee doomam ñu di ko wax Sëñ Sayar, bi mu ñëwee di siyaare dongo yi ñëw di siyaare, yëngal ma lool, ma ràmm ba ci sëriñ bi, ma ne ko dama bëgg dongo yii nga ñaanal ma ci ñoom ba bu ëllëgee lii ñuy def bañ a réer, te ñu won leen ko ci àdduna bañ koo gis. Dafa tàng ne ma loolu lu yomb la, nasaraan bi sax mën na ko. Lii ñu lay wax loo nii di la ko won, soo génnee suba teel ñu won la ko, won la sab liggéey, loolu lu tuuti la. Kon nga xam ne maanaam yéen am ngeen tawfeex, yal na Yàlla jàmmal leen, yal na Yàlla suturaal leen, seen liggéey bi ko Yàlla yokk ci kàttanu Yàlla gi ak mbaaxam gi, barkeb Sëñ Gaawaan, ba déwén ak jàmm. Inna la amaana.
Ok sëriñ bi, noo ngi ziyaare bu baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet di lay bàyyi xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay bi nga xamaa ni sëñ Adama sama mi ma fekk si tey sama couleur ci sama genn wàll. Ma leen seeral ci li ma xam ci moom ni kon ku Sëñ Tuubaa liggéeyloo la, lépp lu muy def Sëñ Tuubaa ko liggéeyloo. Maanaam kon te liggéey bi rafet na, kon def na ko mu rafet lool, mu sell lool ak Daaru Salaam gi mu féete. Waaye kenn ku ne bànqaas ba nga nekk fanaan lay liggéeyloo, moom Sëñ Tuubaa ko liggéeyloo ci Daaru Salaam. Liggéey bi nag sell na, rafet lool lool lool. At mu jot tam ñëpp xam na ne ni muy liggéeyee, kun liggéey lu mënoo koo def. Kon boog noo ngi ñaan Yàlla rek noonu liggéey bi yàgg lool, nu ànd ko ak moom ci dara Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa rek koy liggéeyloo. Mu koy liggéeyloo nag, kon moom laay xam ne moom du mbiru boppam, dañ koo liggéeyloo, mu nekk liggéey Sëñ Tuubaa. Ma koy ñaanal liggéey boobu yàgg lool lool ci loxoom rek. Loolu rek laa ci doon am lu ma xamle, ak di leen sant ak di leen gërëm.
Màggal gi ku ne gis na ne yaatu na lool, kër kilifa yi bari na lool, tey ñu ñëw fekk la ci wetu sëriñ bi, ana lan moo ko waral?
Waaw, li ma wax ne sëñ Gaawaan day rek Sëñ Tuubaa ba noppi tam Sëñ Tuubaa di sédd ko bis bii, moom mii tam muy jëwriñ ci seexi Sëñ Daaru Salaam yi. Moom mooy xaritam ci benn xaritam leen naan xarit bu ko jege wala xaritu benn bakkan, ndaxte xarit laa boo xam ne jegeyante nañ lool ci baatin. Kon te seere naa ni Sëñ Tuubaa ko liggéeyloo moom, bu dul bisu màggal gi itam, waxtu nekk boo dikkee këram, boo dikkee ci daaraam, Xam Sëñ Tuubaa koy liggéeyloo waxtu wu nekk. Waaye bis bii nag day bis boo xam dafa ràññeeku, xëy na berneeg lépp da ci am, waaye du dakk nag diiru at mi yëpp yëpp am benn bis mu noppalu wala mu tëdd nelaw, bis bu nekk rek mu ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, kon boog tam bis bii nag day bisu berneeka ak sant maam Cheikh Anta bu baax a baax. Kon boog ma solo ñëw ànd ceeg moom. Waaw, bu dul bis bi tam ma xamal leen itam waxtu yu nekk Yàlla bis bu Yàlla sakk rek muy liggéey Sëñ Tuubaa, lu tëdd rek moo koy tàggale ak loola. Kon waxtu nekk rek, muy guddi muy bëccëg, waxtu nekk muy liggéey Sëñ Tuubaa. Sellal na ko bu baax a baax, mi ngi jàngal alxuraan, di yar gone yi ci taalibe bi, macha Allah, ñu baree bare kaang na fi, jóge na fi ay kaang, mi ngi dimbali mi daa fën yi, mi ngi faj mi daa fën yi wéradi, mi ngi leen di xettali ci saarit baarin. Kon lim làmboom dafa bari lool lool ci yoon wi. Kon ñu ngi ko liggéeyloo bu baax a baax. Kon xam leer baala mi na yéen liggéey boobu ba yàgg rek, loolu rek laa mën a wax ci moom daal, parce que mën ko seere ci moom. Kon jërë ngeen jëf daal, jërë ngeen jëf moom. Mu ko Yàlla liggéeyloo la daal ci mi daa fën yi, mi ngi jàngale, mi ngi faj, mi ngi xettale, mi ngi dimbali ci wërsëgam, mi ngi laabire, mi ngi jubbanti, yëpp mi ngi koy boole ci yoon wi. Te loolu lépp lu jafe la nag, ndax am na ñoo xam benn bànqaas lañ féetewoo, waaye am dafa mel ni bànqaas yëpp da koo matale. Kon alhamdulilah rabbil aalamiina, nan ñaan suñu borom taxawaay bi yàgg lool rek, ànd ko moom. Jërëjëf, kontaan naa lool.
Waaw kay mbokk yi, ni ñu leen di digtalee sunu micro boobu ba léegi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Adama Sow. Ñoo ngi nii nag toog ak Serigne bi. Dégg ngeen sànq kàddu yi nga xamee ne ay kilifaam gi yëkkati na ko jëmale ko ci diggante ak Cheikh Anta ak Serigne Touba, ci taxawaay bi nga xamante ne Cheikh Anta am na ko ci digganteem ak Serigne bi. Toog nañu koo xamee ne xarit la ci Serigne Adama Sow, moom it ngeen dégg kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëme ko ci digganteem ak Serigne Adama Sow, waaye Serigne Adama Sow digganteem ak taalibe yi, waaye digganteem ak borom Touba, digganteem Cheikh Anta Gawane. Mbokk yi, dañuy jël sunu micro bi rek dégte ko sëñ bi, bu ko defee mu wax ñu lenn ci cosaanu liggéey bi, waaye laataa loolu dañuy bàyyi sëñ bi daal di nuyoog mbokki internet yi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani wa yafqahu qawli. Sëriñ bi, ñoo ngi lay fay, di la tatagal, di la jaajëfal, di la fay ci liggéey bi ak taxawaay bi ak rajo beeg waa rajo beeg directeur beeg ñoom ñëpp, di leen santit cant gu am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ci taxawaay bi ngeen taxaw. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, ñaan sunu borom mu dolli leen sutura, yokk leen xéwal te jàmmal leen yaa i seydil alamin.
Jërëjëf sëñ bi ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko, waaye sëñ bi, boo ñu mënee dikkal lenn ci cosaanu liggéey bi ak liggéey bi fan la jóge?
Waaw, liggéey bi de maa ngi toxu si Touba 86. At moomu ma njëkkee toxu si Touba, cere la woon. Booba dama daan def boolu cere yot ko sëriñ bi. Bu weesoo ma nekk fa ba màggal gi jeex ma ñibbisi. Waaye ñuy dem ba bis bi nga xamee ne sëriñ bi woo na ma, wax ma ne ma bésub tey jii de naa bëggoon ko ñu wax sëñ Mor Mbàkke, mooy magi sëñ bi, booba sëñ bi nekku fi. Wax ma ne ma dama bëgg ren ji nga teel a indi togg yi, waaye booba fekkutoon nag ma jekk ko. Waaye bi may fanaan si ci kër gi keroog, ku ñuy wax sëñ ma jew kan moom laa àndal keroog, moom ma paasaale bi ma ñëw ci kër gi. Ma ñëwee ci kër gi, borom dogal loolu nekk ci sama xel lool, nga xam ne mënu maa nelaw. Waaye ci gàttal daal, bi bët setee, ndab la toggees na ko, lañ ca war a def ñu def ko, yót ko ko. Ba mu egsee it, damaa egsi rek taseeg maanaam waa kër sëñ Tuubaa ñi nga xam ne sëti sëñ Tuubaa ñi nga xam ne dañuy door di wër di siyaar di door a egsi, nga xam ne maa ñoom ñoo egseendoo ci kër gi. Bi ñu egsee, sëñ bi daal di koy dugal ci néeg bi, daal di koy dënn, daal di leen koy dënnale, ñu daal di koy jëfandikoo. Keroog maa leen attaayal ci sama loxo bopp. Bi mu weesoo nag, sëñ bi door maa woo, wax ma ne ma sëñ Gaawaan, sëñ Modou Mamoun dafa ma sa ñëw ci Serigne Touba, am lu ko sëñ Touba di liggéeyloo noonu. Seex Ibra yegsi, mais bi mu egsee am lu muy def ci kër gi. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko digal naa la ngay togg di joxe.
Ya ca aju bari na, waaye ci gàttal rek, digal naa la ngay togg di joxe. Nee na sëñ Modou Mamoun ne tëll ci kees gi mu ne woon jëm ci geneen kees gi, mu ne ko Modou Mamoun kat Yàllaa la ci boole, digal naa la ngay togg di joxe. Sëñ bi moo ma ko nettali, daal di ma ne yow itam digal naa la ngay togg di joxe. Nga xam ne ci ay ganaar la njëkkee woon ak i naat ak cere.
Maanaam liñ mën a jàngatee ci wax ji mooy togg di joxe boobu ci sa wajur la nga ko jëlee.
Maanaam togg di joxe ci sama wajur laa ko jëlee, waaye ndigalal sama sëriñ la. Daf ma ne sëriñ bi, sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko, moo wax sëñ Modou Mamoun ne ko del togg di joxe. Mu ne ma yow it kon digal naa la ngay togg di joxe. Loolu ci sama sëriñ laa ko jëlee. Fekk nag loolu dañu koo doon, ndax sunu wayjur maanaam dañu koo tudde woon joxekat bi, nga xam ne togg di joxe rek doon métier am, waaye ndigal li nag ci sëñ bi laa ko jëlee. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ay naat daan nañ ko togg di ko joxe, ay naat ba ciy ginaar, ba yàgg ñu di ko def ay xar, ñaari xar di ko togg di joxe ba mu egsi fii tey. Nga xam ne bis bi daanaka day dem ba ëpp wenn nag dong, day dem ba ëpp ay gàtt, day dem ba ëpp ay ganaar. Teewut loolu lépp lañ ciy boole def ko ci bis bi. Dem na ba kowe njort loo xam ne maanaam wax dëgg mu ngi gën a rëy. Waaw, mu ngi ñaan nan mu gën a yokku, gën a jëm kanam, ndax léegi kay sunu liggéey nun amuñu feneen fu ñu jëm. Noonu sunu bëgg-bëgg mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, jëm ci Sëñ Tuubaa rek. Maa ngi koy wax sëñ bi naan ko danoo tàmm benn aaya boo xam ne moom la ñuy farataal di dund, mooy man faqattum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasixiin. Nun loolu la ñuy dund, mooy lu nu am joxe ko ngir Yàlla, sësale fa Yàlla képp, ndax Yàlla muy ngën gi woomalin. Foofu la nu dëkk, fa la nu bëgg, loolu la ñuy dund, moom la nu taxawee. Ñaanu noo denc dara, du nu fàggul dara dara, lu nu igsi rek nu def ko ca booba bis, muy ku kullu yawmin huwa fi sa'nin. Foofu rek la nu nekk, foofu rek la nu nekk.
Sëñ bi, taxawaay bi nga xamante ne taalibe yi amal nañ ko ci kër gi, ana lan nga ñu ci mën a wax?
Dañu wax ni ab sëriñ bu ma nee boroomi sëriñam ay taalibe ma tax. Taalibe yi ñoo di gor, di ay jullit, di nit ñi yiw, bëggunu mel ci nun ni bëgg ci bëgg Sëñ Tuubaa. Daanaka mën naa wax ni béyuma, goruma, kenn lekkaluma Italie, waaye lu ma bëgg a am am ko. Kon taalibe yi ci lañ, ay jàmbaar lañu ci biir kër gi. Muy taalibe yi nga xam ne dañu maa yaakaar ngir jëmmi borom Tuubaa, ma jéggulu baat boobu sax, danoo ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ak taalibe yi nga xam ne sun borom féete na leen ci daara ji ba ñu jógee ci daara ji dem di liggéeyi. Ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji di jàng ba ci tuut tànk yi nga xam ne weesooguñu baasin seen ab liggéey ci biir daara ji. Àllarba lañ ko tànn, àllarba ju nekk ñu yëkkati dara teg ko. Ren ji jébbale nañ lim boo xam ne kowe na sama njortu ci taxawaayu Ahmadu mi nga xam ne moo leen jiite. Kon mën naa ne taalibe yi, ndax man ñi ma jur ñëpp duñu samay doom, samay taalibe lañu. Wax dëgg Yàlla juruma, mën naa wax ne aw ma doom. Kii di Ahmadu indi leen, dama ko daan wax, dama daan wax ne sama doom nga. Am naa jarbaat boo xam ne moom ñoo ci yem. Dama daan wax ne sama jarbaat la, kii ma ne sama dooma, waaye dañ ci mera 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 mer ba futt ne ma nun dañoo bëggut a doon sa doom, sa taalibe la ñu bëgg a doon. Ba sama jarbaat boobu eggee na ma ko, nee na ma boo ma bàyyi wut a wax ne sama jarbaat laa, dinaa la bàyyee néew yi ci biiru nit. Man ab taalibe dong laa bëgg a doon ci kër gi. Kon ñooñu ñoo laxasoo noonu. Taalibe yi nga xam ne suñu borom dama booleeg ñoom laxasoo noonu, ñoom ñii ma jur laxasoo noonu, futti ko nag ànd ak man ngir Yàlla ak yonent bi jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Noonu la ko defee woon.
Waaw, ñoom dañoo jaay seen ak njureel jënde ko ak taalibe. Maanaam kamu ko defaloon nag man tolluwuma na moom mi ko defee nit du ñoom, waaye ñaan nan bu borom Tuubaa fa ñuy fayee kooka suñu borom sarax nu fayee leen fa, ndax Yàlla mën na ko te kiy fayee àttan na ko. Noo ngi sant itam sunu mag ji di sunu xalifa, di sunu kilifa, di sunu lépp. Noo ngi koy sant bu baax. Sunu wëllëre wi nga xam ne Serigne Diagne la tudd, waajuram tudd sëñ Cheikh Diagne, maamam tudd sëñ Mor Diagne Yajjin mu mag ma mooy maamam. Di kenn ci noonu muy xalifa, mu topp ci xalifa baayam moom itam di kenn ku baax a baax a baax, di taalibu Cheikh Saliou Mbacké. Li ma bëgg a wax daal mooy taalibe yi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, ñu am pastéef lañu, ay gor lañu, ay jullit lañu, ndax seen waxi daaw ak seen jëfi ren méngoo na lool. Fa tabarakallah, jërëjëf.
Ok, mbokki internet yi, ngeen dégg ni ko sëriñ bi waxee ci leeral yu ama am solo, leeral yoo xamante ne jëme na ko ci màggalu Sëriñ Seex Anta Mbàkke gi, waaye jëme ko ci taalibe yi, waaye jëme ko ci cosaanu liggéey bi. Mbokk yi, ku ne xam na ne taalibe amul lu dul ab sëriñam, waaye sëriñ tamit amul lu dul ay taalibeem, ndax benn mënu cee dem bàyyi moroomam. Kon mbokk yi, lii la ñu leen indiloon ci kër sëriñ Adama Sow. Sëriñ bi nam biñ ñëwee, wax dëgg Yàlla dalal nañu, wax dëgg Yàlla ci kàddu yoo xamee ne dalal na as gor daal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, lii la ñu leen indiloon ci màggalu Seex Anta gi. Waaye nag du tax ñu yem fii, ndax guddi gi ñoom it danañ ko màggal, danañ ko amal fii ci kër Sëriñ Adama Sow. Waaye mbokk yi, ci kanam tuuti danañ leen demal fee ca penc ma, ca barab ba. Kon mbokk yi, dañuy teg foofu sunu baaraam rek ba ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi. Da ngeen ko am ci Touba Mbella TV ak Rewmi Média.com di situ askan bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ci kanam tuuti incha Allah.
وجدوا قد من ذوق ومن عزب عنين زغلا زجا فقد أموات من القوارق سير سرء مجرية وذيب كلمة يوما بأصوات من آل أمري إسراء الإله به بروح والجسم ليلا للسماوات فبات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق إلى أقصى نهايات والأنبياء وكل المرسلين معا تعلموا منه آداب العبادات وهذا ما هذا من سر يقص به وقد فتدلى بالمناجاة.